Waaw, ñu ngi fekk fii Khadim Ndiaye. Waaw, mu sol. Khadim Ndiaye, li nga sol nii, nu mu tudd, mbaxane bi, ban façon?
Mbaxane été la rek. Sama Booyee ma ko dóor quoi.
Été la. Waaw.
Booy moom buñ la fekkee nga toog rek ñoom. Ñoom dañ may bëgg a delloo ay 18 ans quoi.
Dëgg la.
Toujours sama booy, xam nga dañ maa bëgg.
Mais dama yow da nga bëgg ataaya, ana ataaya bi? Xanaa si kanam la.
Non, ci kanam la tuuti. gars yi Ñëw, waaw.
Si kanam.
Waaw.
Mais gis naa fi nga takk fi xar bi, xar bi nu mu tudd?
Yékini lañ ko tuddee.
Kan?
Yékini ngo.
Yékini moo nekk nii. Yékini ñaata nga siy laaj?
300 rek.
300.
Waaw, 25 000.
Ah, gars yi, ñëw leen xool avant Tabaski bi, ñëw leen jënd Yékini. Yékini ngi nii, 300 000 francs lay jar.
Oui.
Waaw, Khadim Ndiaye la moo koy jaay.
Oui.
Yékini, est-ce que xam nga ne sa yoog ki la yar nii moo Yékini am na fu ñuy jaar.
Jaar, waaw, loolu de am na moom.
Waaw, mais jàmm rek, sant Yàlla.
Am njóobeen la quoi, may njaayeen.
Mais Khadim.
Waaw.
Khadim, yow sa rivalité ak waa Pikine lan la, fan la commencé?
Waaw, dafa yàgg nag quoi. Ndax xam nga ay mbër yu loqeekoo ci gox. Kii dëkk ci gox, kii dëkk ci gox. Day metti.
Day metti.
Ñoom ñu bëgg a wane ni ma ñoom ñoo fi ne, man ma bëgg a wane ni nekkuñu fi, man maa fi ne.
Waaw.
Loolu la woon quoi. Boobu yaa Bal Baboy. Pape Cissé. Ndiaga Diop.
Waaw.
Gilles Balde.
Waaw.
Xam nga. Gilles Balde. Ak benn mbër bu ñuy wax Sawarañ. Xam nga. Sadio Camara.
Waaw.
Ñooñu, Sadio Ndiaye.
Waaw.
Ñooñu ñëpp dañ doon nekk, ma leen doon fekk mbapat. Ñu tëgg ko. Ma ñëw ne balaa maa génn mbapat bi, ñoom ñëpp lay daan. Ñoom nag ñuy bañ loolu quoi.
Déedéet kay. Te da nga ko doon defee noonu.
Waaw, mu metti woon lool sax. Mu metti woon lool sax. Mais làmb gis nga. Après làmb sport bu boolewul day warul tàggale quoi. Gis nga ñooñu ñëpp léegi ay gaayen lañ.
Ay gaañ ngeen, dëgg la.
Ay gaayen lañ léegi, ndax ñun ñëpp bàyyi nañ. Kon demalante ak dikkalante rek moo fi ne quoi. Ñu nekkoon nag ay jàmbaar yi fëkk tëdd, di nekkoon ay bañkat.
Dëgg la.
Man it ma nag ma gënoon a nekk jàmbaar yi fëkk tëdd. Ndax doomu gaynde njaay du daw.
Dëgg la.
Moom warul daw.
Dëgg la.
Te man du ma daw.
Doo daw.
Ba koroog may sangoo suuf du ma daw.
Dëgg la.
Dama doon accéléré rek pour bëgg am dara ci ñoom quoi. Te xam naa ne pour ma am dara ci ñoom laa mën a jaar quoi.
Ñoom la jaar,
Ñoom it pour ñu am dara ci man lañ mën a jaar.
Dëgg la.
Mais tey gis nga lépp rafet.
Lépp rafet.
Ba ci Jules Baldé mi ngay gis ni. Ndeke buñ ko seetee ba ci biir. Ci wàllu yaay ay mbokk lañ quoi.
Dëgg la, ndeysaan.
Xam nga, xam na ay mbokk lañ quoi.
Yow Baba, ñaata yoon ngeen daje mbapat, ay mbapat?
Mbapat daje liñ daje mbapat moom. Ñaari yoon.
Waaw.
Ndax am na boo xam Tëngéej la ma fekk, ma neex la lool.
Waaw.
Daan ñëpp, mu ñëw ma dëkk ko. Mu nax ma fokk waa daan ma.
Mu daan la.
Waaw. Benn bi ñu daje Ndar.
Ndar.
Ndar géej.
Ndar géej.
Waaw, Ndar géej dañ ma daan ñëpp. Ñu indi ko fa. Ñu bëri fa bëri bu metti.
Waaw.
Ba koroog Baboy dafa doyal sax ci combat bi. Ñu match nul. Après ci lañ ñëw fii. Gaston tëgg suñu combat ma ak moom.
Waaw.
Xam nga. Ma daan ko. Ñu jox ma victoire par abandon arbitre.
Waaw.
Après douane ñëwaat tegaat sama combat ak moom.
Waaw.
Muy deuxième fois. Ma daanaat ko.
Nga daanaat ko.
Waaw, muy sama doomu ndey. Ndax ñoo bokk sëriñ, sëñ Modou Habib. Waaw.
Tyson mos ngeen bëri mbapat?
Tyson moom mosuñu bëri mbapat. Tyson. Mbapat mi njëkk a daje jag saa waalo la boole.
Waaw.
Mbapatu boole.
Waaw.
Fa lañ daje. Boobu boole mi ki ko tëggoon sax gaañu ne, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu ñëw ànd ak benn tëggkatu Baaba Maal bu ñuy wax Ndongo Mbaay xaw ma.
Waaw, Ndongo Mbaay benn, waaw, ndem si Yàlla, waaw.
Moo jiite Tyson tool benn tërëy ak ay training yu weex.
Dëgg la.
Ma ñëw tàllal koy loxo. Boobu comme ñoom Dégol ñoo doon ànd, Dégol Papay Boy Niang.
Waaw.
Ñoo boobu moom ñooñu ñoo ma xawoon a ëpp tur quoi.
Waaw.
Xam nga. Ndax boobu dama doon doogalu xew. Mu ñëw tàllal Dégol loxo. Bëreeg Dégol. Xam nga, ma ne ko Dégol kii daf la surveillance. Te gis naa ne day bot botu colol, boo ko songee. Botu colol boobu bu la ko defee da ngay ñàkk.
Dëgg la.
Xam nga. Mais Dégol gis Tyson jox ko tànk bi rek mu doon jël. Tyson téye ci poqataan bi comme ni mu daane Moustapha Gueye colol boobu.
Waaw.
Noonu la mujj daane Dégol boobu, Dégol ci tollu digg ndëndëm.
Kon Dégol ak Tyson bëri nañu.
Bëri nañ mbapat sama kanam.
Sa kanam fan la woon?
Jak saa waalo.
Jak saa waalo.
Waaw, ma bëri fa ak Lac de Guiers, bëri bu metti. Ñu mat nul. Yooyu moom jaar nañ foofu ak feneen, ma bëri ku ñuy wax Boy Diouf. Ndax Iba Kane li ma bëri ci mbapat mënu ma ko sax compter.
Dëgg la.
Ma daje ku ñuy wax Boy Diouf fii ci guy yi.
Waaw.
Ma bëri ak moom. Mu bëri ak Ousmane Diop daan ko, ma ñëw jàpp ko. At bi ne për, ma jël tànk bi. Dama ko fiile da wër ko ndomba.
Waaw.
Jël loxo ba di ko plaqué plaqué ko boole ko ak moom. Fekk jabaram a nga fa woon ak gorom ak ñëpp.
Dëgg la.
Affaire bi metti ko nag.
Waaw.
Léegi nag bi mu ko mettee bi may réchauffé wu mbapat maa ngi fees del, ñoom Mansour Diop ak ñëpp a nga fa woon. Mbapat mi fees del. Mais am na yat yoo xam dañ koy crochet, mooy yat yooyu ñuy crochet. Nga xam da ngay dugal mu dugg, boo tàllalee mu doon genre kan.
Waaw.
Moom la tàllal rek.
Waaw.
Ñëw ba tolloog man, tàllal ko rek dóor ma ko ci épaule. Ñëpp yaakaar nag jaasi la ma dóor. Ñi ma àndaloon waa Caare xotti baas bi dem ñibbi bu yàgg bàyyi ma fa. Ndax dañu yaakaar ni jaasi la ma dóor. Man dama def ay jaloore ci mbapat daal. Fu ne bëri naa fa mbapat. Ndar, Kaolack.
Waaw.
Mbuur. Fu ne dem naa fa, fu ne dem naa fa ci àdduna.
Dëgg la.
Bëri fa ay Bambey séeréer, fu ne dem naa fa. Ay Rek Rose. Ay Déni Biram Ndaw. Xam nga. Ay ñangal. Fépp dem naa fa, Bargny.
Yow bi ngay nekk jeune, xanaa ñeme wuñ la woon? Waa ca kenn ñeme wu la woon?
Non, ñu bëri nag ñeme wuñ ma woon quoi.
Noo meloon? Da nga safoon sàpp?
Waaw, dama safoon sàpp nag. Ba pare nag amoon benn kii bu garaaw, benn arñe bu garaaw boo xamante ni du ma mayee dara. Xam nga, comme Reug Reug nii mu tegle woon ci mbapat yi rek. Topp ci dëkk séeréer yi, fu ne mu bëre fa. Man noonu laa doon def, di campagne, di màngaañ yi. Xam nga. Loolu laa doon def ci làmb ji quoi.
Waaw, Pikine da nga doon ñëw wane ne yéen, man fii man maay chef.
Maay chef, waaw. Dama daan ñëw tous ba pare, ñoom ñëpp jël ndënd yëpp sampal leen. Mbappatu ba sol foofu. Pape Diop maa ngi koy nuyu à passage, di sama papa, Yàlla na ko Yàlla
Est-ce que mos nga tëbal waa Pikine, tëbal leen?
Non, Pikine moom dama leen daan dama leen nappoon nag quoi. Waaw, dama déggoo ay jamono. Maa ngi naan sama siège maa ngi ko teg buntu Pikine, kenn du génn, kenn du dugg.
Mbaa da nga doon dem Vox ak Elilal?
Waaw, Vox Elilal daanaa fa def bu bakkan. Vox Elilal, Al Karim.
Al Karim, waaw.
Ak syndicat boobu. Xam nga syndicat boobu.
Def nga syndicat.
Xam nga babo yi ngay gis nii. Moo dàqoon a sàcc mango moog Zil Balde.
Déedéet kay.
Capp lañ daan di yor, ay findi feer la ñuy yor, def ko genre lonkukaay. Dañ lay romb rek ne capp, dugal seen sac. Ak ñoo mënoon sàcc mango. Ak Ndiaga Diop. ñoo Dàqoon a sàcc mango ci syndicat.
Ndiaga Diop. Déedéet
Xam nga nag loolu léegi gis nga tey jii. Ñun ñëpp léegi ay dirigeant lañ, ay kilifa lañ. Kon li ñu mën rek mooy fédéré booy yi.
Fédéré booy yi.
Xam nga, ku ci nekk léeg-léeg bu ñu dajee ñu fàttali ko suñuy jaar-jaar. Waruñu doon rancunier quoi. Xam nga. Te xam ni làmb tamit ci nii lay mujjee rek quoi.
Nii lay mujjee.
Après ku ne day bàyyi. Ëllëg ngeen di dajee ci takk yi, ngeen dajee ci, ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla na yéex, ci dëj yi ak ci ngénte yi. Te lépp dafa war a rafet quoi.
Tapha Gueye, bëri ngeen mbapat avant ngeen di bëri arène?
Tapha Gueye mosuñu bëre mbapat.
Balla Gaye 1, bëri ngeen mbapat?
Balla Gaye 1, non, mosuñu bëre mbapat moom itam.
Ah,
Balla Gaye mosuñu bëre mbapat quoi.
Balla
Waaw, man moo tax ba Eumeu Sène mi ñuy wax, man maa ngi njëkk a xam ni Eumeu Sène bu daan dem ci mbapat, Balla Gaye 1 la daan àndal. Moo tax ak mën a bëreem. Su ma koy wax ñu bëri dañuy yaakaar ne Xaadim dafa far Eumeu Sène wala nangam. Mais man arbitré naa ko jeg saaw.
Moom Eumeu Sène mi.
Eumeu Sène ni mu daan ngemboo, daan ngembu baram ko ba mu egsi. Ba mu egsi ci pooj yi. Jël ngembali ceetal ko, bàyyi geen bi muy lang. Noonu la buy def, te kum jàpp. Technique bi muy daane kii du bokk ak ñi muy daane kii. Xëy na lamb sax di nga ci dugg nii sax. Te Eumeu Sène ni ñuy wax naan mag la, du mag noonu, dafa teel a bëre rek.
Moo teel a bëre.
Mais gis nga li ñuy wax naan Eumeu Sène, lamb arène day yàq mbër. Eumeu Sène technicité bi ma gis ci mbapat yi mu ko daan def sax. Genn wàll gi yëpp defu ko. Da nga koy fàttali combat ak Ousa ba. Téye ko ba mu neex ko, padd tànk bi. Colol ko, mbot ko. Loolu kenn mësu ko gis ci àdduna.
Déedéet.
Yooyu nag feem yooyu bu ma ko gisee ci nit, man dama koy wax. Xam man soxoruma, ñàkk ma ki ñaan.
Dëgg la.
Li ma gis ci nit ki rek laay wax quoi. Mais c'est un grand champion. Waaw.
Ngeen bëre.
Waaw.
Combat bi àggul.
Àggul.
Waaw.
Waaw, franchement ñu bëre lu yàgg sax. Après mujjul egg. Mais mbappat moom, ñi ma ci daan ñëpp. Ay air liquide. Dama fa daan dem. Bëri naa fa ak Zallo air liquide fii. Ñam bada jon ñoom ñëpp fekkee nañ ko. Ma bëri fa ak Zallo bëri bu metti. Boobu bal ba boobu Zallo du yàgg ak kenn.
Dëgg la.
Gars yi nag, suñu mbokk Bawol Bawol yi ne man dama préparé Zallo avant may ñëw quoi. Da ba fekk ne man matin soir laa nu entraîné.
Dëgg la.
Matin soir, tous les jours, amoon heure entraînement. Ndax man damaa jàppoon ni mooy sama métier. Heure bu sama yaram xalaatee entraînement rek dem naa géej. Te Géej gaa ngi ni soriwuñu.
Dem nga géej.
Xam nga. Loolu moo ma gënoon a may force nag quoi. Waaw, loolu la.
Mais lan moo la teree woon nekk roi des arènes?
Waaw, mais xam nga tamit Iba, loo gis rek ak dogalu Yàlla.
Dëgg la.
Jullit day nangu dogalu Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Tey da ngay gis joueur boo xamante ne day mën a football lool, mais duñ mës a nekk professionnel. Waaw, xam nga. Boo dee seet ci nawetaan yi am na. Da ngay gis joueur yoo xamante ni macha Allah. Man talent bi Sadio Mané am. Xam nga, ak ñam Idrissa Gana Gueye am nañ ko. Mais Yàlla xiiru leen. Yàlla seen wërsëg nekkul foofu.
Dëgg la.
Man nag lépp luy doon maye pour nekk roi des arènes, def naa ko.
Def nga ko.
Mais jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Te xam nga làmb nag dafa bëri ay galgal.
Galgal.
Waaw, te bu ñëpp xamee fa nga jëm doo egg.
Doo àgg.
Waaw, chance boobu nag la sama rakk yi am. Man damaa jaar ci ay galgal yu bëri fii ci caaro yi. Yu bëri yoo xamante ni tey bu naree jëm ci sama rakk yi rek, dama koy défendre. Xam nga. Di encourager Baye Mandione. Ndax su démérité wul.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam ne ni jàmbaar la. Xam nga. Def na li mu war a def. Yàlla moo ñëw ki dogalam. Mais loolu dañ koy sant Yàlla, di ko ñaan. Beneen combat bu amee, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ñu ngi wax combat ma guy gi, Baye Mandione guy gi, yow ànd nga si?
Ànd naa ci woy. Ndione amul ku mënta bëreel. Iba lamb ji démb. La fa xew li Zarko doon def yëpp, ñàkk Xaadim Njaay nekk faa nekk rek la.
Wallaahi, boo fa nekkoon.
Non, du am.
Sandi saw mbaam xoox yooyu du am.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke du am. Billaahi wala ndax lamb ji dafa am règlement.
Boo gisee léeg-léeg buñ daggee mbër ni amateur yi di kaas, lii moo ko waral. Tey njoon su fekk si woon Zarko ci li muy def di ko sànni ay saw demaat ci mu kaayam, lamb dina am.
Déedéet.
Dañu waxante rek Iba Kane.
Déedéet.
Te buñ daggee nit ñi naan CNG lii, CNG lii. Te lamb Iba Kane am na ñu gën a garaaw CNG ñu nekk ci biir lamb ji.
Mooy ñan?
Ñi dar promoteur yi. Défaillant yi dar promoteur yi di fen. Xam nga. Yooyu ngi ci biir lamb ji, ay défaillant ngi ci biir, mais lii Zarko def, malgré que ñu ngi koy encouragé. Mais li mu def jaaduwul.
Jaaduwul.
Nañu waxante dëgg. Ndax lii presque moo indi woon coow ci diggante Siteu ak Papa Sow.
Dëgg la.
Xam nga. Ndax nit waroo jóg fekk mbër mi fi mu nekk. Wala ay kiyam di dem di fa am indi histoire.
Dëgg la.
Waa Caaro yi dañ leen a yar. Man avant lamb ji dama leen doon dànkaaku. Ne leen bu leen mës a wane di ñàkk discipline ci lamb.
Dëgg la.
Na li ñuy wane nañ ko wane ci biir géew. Suñuy combat ak Reug Reug. Bi supporter yi guy gi romb ñu koy sànni ay ndox. Dama ñëw ci booy ne leen nii ñu arrêté ñoom ñëpp ba commandant bi ñëw di ma félicité.
Dëgg la.
Loolu mooy suñu war. Bu boo mënee nit am sa fulla gëm sa bopp. Da ngay bàyyi ba ci géew bi nga wane ko, mais fekk nit ci mukaayam di ko sànni ay saw, di ko tojal. Te nit ki préparé wu. Loolu day yee fitna quoi.
Kon boo fa ne da nga doon arrêté combat bi.
Waaye dama doon arrêté combat bi wala CNG wàcc.
Allahu akbar.
Waaw, bien sûr, nit boo nekkee njiit da ngay mat li nga doon. Boo jiitee see rek da nga leen di encadré ci jusqu'au bout. Te ñi ngi jëm ci yeneen journée yu mag.
Waaw.
Damay alerté nag.
Looy alerté?
Alerté ci combat bu mag bi ñu jëm ci. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekke ak tal.
Waaw.
Muy combat Sa Thiès Lii du fa am de.
ak Reug Reug. Waaw.
Ñun duñ fekk kenn. Mais bii leex ku ñu fekk dañuy sànni saw, lamb du fa am.
Lamb du fa am.
Ndax dinañ def réaction. Duñ tooj del xool man mbër mu ma encadré. Gis nga njoon li coow luy rëy rëy, gis nga ko démb doon calmé booy.
Dëgg la.
Ah, te ëpp ñu njoon sawara. Mais combat yi ñu jëm nag, damay ñaan Yàlla mu egg ci jàmm. Buñ la fayee fay ay millions, ay nit ñu baax ñëw seetaan si. Wane leen discipline. Ku mën sa morom dugal ci géew bi.
Dëgg la.
Mais di fekk nit ki ci mukaay di sànni saw, loolu affaire ragal la.
Pour terminer, kañ ngay def sa jubilé ak nan nga koy organiser?
Waaw, jubilé bi jàppoon naa ko. Bañ war ko def. Par Yàlla, Yàlla ñëw ak ay mbiram. Léegi fi mu ne nii dama nekk ci dëj.
Waaw.
Mais de bu fekkuloon ci dëj la sax, dama noon bu combat njoon bi jàllee, dimanche bi ci njëkk dañuy def réunion. Mais fi mu ne nii xam naa ni semaine bi dañ ci def réunion, mu waxtaan ne kilifa yi ma ci war a wax.
Waaw.
Xam nga ku ci mel ni suñu ministère Matar Ba.
Waaw.
Bira Sène. Ak ki nga xam ne mooy As Ndaw Ndukumaan. Ba ci tey borom Kolda. Mame Boye Diao. Xam nga. Ñoom Mame Boye Diao, ñoom Pape Mayer, sama nit yi nga xamante ni de lu ma nekk ñu nekk ci.
Waaw.
Ñooñu ñëpp maa ngi leen ci oo, ba ci Ablaye Diop Xaas, ñooñu ñëpp samay niti bopp. Ñooñu ñëpp bëgg naa leen ci oo, def benn réunion. Seeti leen pour jàpp date. Pour def sama jubilé. Pour wan ni man carrément léegi làmb moom, encadré samay rakk rek laa ci war.
Waaw.
Mais dootuma takkati ngemb naan damay bëre quoi.
D'accord.
Waaw.
Tey boo doon jubilé, ban mbër nga bëggoon jàkkaarloo ngeen toog jàkk yow? Baboy lay nekk, Zallo wala Kayre?
Ñu bëri nag, ñi ñu bëri dañ ñemoon Baboy. Ñi ñi ne ma Zallo. Ñi ñi ne ma Boy Kayre. Ñi ñi ne ma Lirou Diane.
Waaw.
Mais comme Zallo, Baboy moo nekkoon sama xarit.
Waaw.
Ñoo bokk Serigne Touba, waaw.
Waaw.
Waaw, moo nekkoon sama xarit, nekk taalibe Serigne Touba.
Waaw.
Ñu bokk Serigne Touba. Moom laay jël rek. Nit ñi fàttaliku.
Dëgg la.
Xam ne àdduna nii la.
Dëgg la.
Yàlla mayewul dara, day able.
Day able.
Bu ñu demee ba war ci génn, dafa war a rafet quoi.
Dëgg la.
Di ci woon nag amateur yeeg yëpp.
Yëpp, incha Allah.
Waaw, ñi ci war a jàpp ñëpp ak yéen waa suñu lamb, yéen Iba Kane. Yow nit mënta wax lamb te bokkoo ci.
Dëgg la.
Ndax franchement xalifa sëñ Babacar bi.
Waaw.
Waaw, taalibe sëñ Babacar, yow lu baax rek nga yor, da nga yor sa puso di ñaw rek.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga. Te damay déglu say analyse fële ci Sen TV.
Waaw.
Mais lépp rafet ak kàddu yu dëggu yi.
Dëgg la.
Man suñu waxee dëgg rek, dama ciy gis sama bopp quoi.
Dëgg la.
Di wax ñëpp nag ñu jàpp ci, ñi ci war a jàpp. Diaspora beeg ñëpp. Ñu war a dooleel Xaadim. Ñu dooleel ko te Yàlla tax quoi.
Waaw, est-ce que am na mbër bu nduróog yow si arène bi pour terminer?
Waaw, am na.
Boo xam ne gis nga kon yow kii boo ko xoolee rek ni Xaadim Njaay ngi nii.
Waaw.
Fini.
Xam nga, waaye xam nga boo dee seet Njoon moom loolu day, waaw, Njoon boo dee seet Njoon, waaw, boo dee seet Njoon, waaw, Njoon boo dee seet damay gis sama bopp ci moom.
Njoon.
Waaw, ci Reug Reug mi damay gis sama bopp ci moom. Ndax arñe bi mu yor ak bëgg gi mu ko bëgg.
Dëgg la.
Yooyu yëpp dama ciy gis sama bopp quoi.
Dëgg la.
Xam nga franchement am na yeneen i booy yoo xam ne sax des fois dañu yor benn fugg boo xamante ni da lay fàttali sa jeunesse.
Dëgg la.
Ay booy yu mbëri deuxième combat da lay fàttali yow sa jeunesse.
Dëgg la.
Te lamb fulla ak fayda rek moo ci mën a génn mbër ak entraînement ak gëm sa bopp. Ba pare moytu yu bëri nag. Te loolu gis naa ko ci sama rakk yi. Xam nga leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm rek.
D'accord, looy tàggoo ñu terminer?
Waa di leen nuyu Iba Kane, di sant waa Caaroy Géej yëpp, di masawu Njoon. Waaw, di sant population Caaroy Géej yëpp, famille lamb yëpp. Maa ngi leen di tàgg, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di wax ni lamb ji ñoo ko moom, waruñu ko yàq. Bépp mbër boo xamante ni waxtaan naak promoteur, promoteur bi fay ko la mu ko war a fay. Bu ci kenn dugg naan lii Lii la bëre woon, waroo ko fay lii ndax lii la mujjee bëri. Loolu yàq la ak iñaan. Te yooyu gis naa ko ci bëri yoo xamante ni mi nga am ci révélation yi. Te loolu rafetul. Di ñaanal jàmm Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.